Sànq gis nañ ki nga xam ne mooy Ayoba Faye, journaliste Walfadjri, mu ñëw ci li nga xam ne mooy post bi nga xam ne sànq Amadou Ba defoon na ko ci suba gi pour wax ni li nga xam ne Conseil constitutionnel mu ngi koy jëf jamono ji, mu nekk jëf ju ñaaw, di def le tout pour wàññi li nga xam ne moom mooy doole Assemblée nationale. Amadou Ba di wax ne léegi Conseil constitutionnel mi ngi def le tout pour yenn loi yi bañ a yegg li nga xam ne mooy plénière. Muy wax dangerosité bi nga xam ne am na ko, ak pant bi nga xam ne mi ngi koy réew maa ngi koy pant wala jëm fu bon, ak Conseil constitutionnel jëf ji ñaaw ji nga xam ne mi ngi koy jëf, mu xam ne fi mu jëmale réew mi baaxul. Ayoba Faye ñëw naan mi ngi défendre li nga xam ne mooy Conseil constitutionnel.
Naby Vision.
Non, di jéem a wax ne yéen waa Pastef, accepté leen, ndaxte da ngeen am carence ci li nga xam ne moom mooy wàllu defaram loi, parce que loi boo leen yóbbu Assemblée nationale da kii, loi ba Assemblée nationale wote, boo leen demee ki nga xam ne moom mooy Conseil constitutionnel daal di koy invalidé. Kon yéen a war a xoolal seen bopp. Conseil constitutionnel lu mu def war na koo def. Loolu article 83 bi ci constitution moom moo ko kii, moom moo ko may, am na droit def ko. Ñaari institutions yi bu ñu jotee, ki nga xam ne mooy Conseil constitutionnel moom moo leen war a àtte. Maanaam bu dee dañoo am désaccord, maanaam exécutif bi ak li nga xam ne moom mooy législatif bi, bu ñu amee li nga xam ne mooy désaccord, ki nga xam ne moom mooy Conseil constitutionnel moom moo leen war a àtte. Loolu kan moo ko weddi? Kan moo leen weddi ne Conseil constitutionnel mën na leen àtte? Waaye mën leen àtte dafa tax nga àtte lu dul dëgg. Fii kay ñaari bu ñu jotee sax justice moo leen di àtte. Est-ce que ndax dafa tekki ne justice bu waree àtte ñaar ñu jotee dafa war a jël ku am dëgg mu jox ko fen, ku amoo fen mu jox ko dëgg? Loolu mooy justice. Ñun bañu ko ñu àtte de, dañ leen àtte dëgg. Lii lan wax. Léegi nag yow boo bëggee ñëw naan waaw, ay Assemblée nationale dafa bëggoon a jël li nga xam ne dul ay prérogative ba, maanaam ci li nga xam ne moom mooy, xaw ma lañ koy waxee, loi réglementaire dañ koy wax, xaw ma loolu législatif bi war koo laal, waaye li nga xam ne moom mooy kii bi moom moo ko war a def, exécutif bi. Yéen dama ne loi bii ñu bëgg a wate, loolu exécutif bi mënu ko jël ay décret pour di nga xam ne di mënut a jël décret di wax ne lii mooy lii, lii mooy lii. Lii Assemblée nationale moo ko mérité, Assemblée nationale moo ko war a wate, te loolu ñëpp xam nañ ko. Xam nañ ne buñ bëggee rek li nga xam ne moom mooy crédit spéciaux yi, buñ bëggee rek li nga xam ne mooy caisse noire bi, ñëpp xam ne décret réglé wu ko, waaye loi bu war a jëm Assemblée nationale ñu wote ko, loolu moo ko war a réglé, te loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Kon su dee Conseil constitutionnel dafa def lu ko neex, loolu fay def lu ko neex, askan wi xam ko, jël note. Waaye du yow ki nga xam ne yaay Ayoba, yaay ñëw naan yaa ñëw waxal lu loi wax, lu loi wax, parce que yow man mii toog gënoo maa xam loi. Man balaa maa dee ngeen ne 4000 cadres yi Pastef yi, ana ngeen 4000 cadres yi Pastef yi? Ñoom li leen war ña nga ca, li ñu war a def ña nga ci. Gis nga Ousmane Diagne Male nekk fi nga xam ne moom mooy Conseil constitutionnel ak jeneen juróom benni paaye fa ne nga xam ne réew mi tax leen jóg, seen bopp rek leen yor. Ñooñu Ousmane Sonko leen gën a xam foofu droit, du sax seen morom ci côté boobu, ak yeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ay juriste ñi nekk biir Pastef, ñu leen gën a xam ne droit sax du ndànk. Waaye nag si dee yow da nga xam droit, def li la war, nga dem fekk ñi nga xam ne ñooy ay attekat yu dëng, ñi nga xam ne dañuy atte lu leen neex, loolu lan la ci nit man. Man bu dee jamono ji nga xam ne waa Pastef ñi ngi wote ay loi, buñ demee fi nga xam ne mooy Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel def lu ko neex, atte lu ko neex, boobu sax daan ci yóbbu xaale ñenn ñi nga xam ne ñooy ay patriote bi. Boobu ma leen doon wax ne waa Pastef li ñu wote dara nekku ci, amul benn faute bu fa ne, amul fenn foo xam ne su doon Conseil constitutionnel bu jub la, du mun tajaar fenn ba nga xam ne dana woon invalidé li nga xam ne mooy seen loi yi. Waaye si dee da ngaa tase ak attekat bu dëng, fu ko neex lay seetee prox ndollu pour invalider li nga xam ne mooy sa loi.
Naby Vision.
Léegi nag ñi ma ko doon wax ñooñu noonu, patriote yi ca nekkoon sax daan nger ngere génn nañ ci, parce que xam nañ ne Conseil constitutionnel moom moo nekk ci ndëng. Loi bu demagul plénière nga ne ko koy invalider, di déclarer irrecevable. Yow Ayoba, yow nga taxaw naan yaa ngi koy seet law lay, yow yaa dëng nag, yow yaa jubadi. Léegi nag li ci gën a neex mu ne bi nga xam ne mooy bëkki dem moo njaay, mooy bi waa opposition bi demee pour ne président Ousmane Sonko waxtu nekk li nga xam ne mooy président Assemblée nationale ndax tuuti député. Nga ne keroog bi nga xam ne Conseil constitutionnel ba jox nañu dëgg, dañoo kontaan. Ayoba, loolu Conseil constitutionnel da cee mënul dara, parce que ere palese dafa leer, lu leer naññ la, loo xam ne Conseil constitutionnel amul fenn fu mu jafandu. Loolu loo xam ne bépp bu juddu tey dañ ne leen li nga xam ne moom mooy lu waa kii, maanaam Assemblée nationale, seen mbiram intérieur. Loolu li nga xam ne mooy Conseil constitutionnel amul ci baat, mënu cee pipe moo era palese, loolu mënu ci dara, dafa leeroon bu mu ëpp, mënu ci dara dara dara. Mi ngi mel ni rek maay wax ne Ballon d'Or bi nga xam ne Solskjaer yaa fa koo jël, loolu France Football wala boog ñi nga xam ne ñooy yor Ballon d'Or mondial mënuñ ci dara, ndax dafa leeroon bu mu ëpp. Lii la.
Waaye bu dee bu doon dañ cee am benn porox ndoll fan mën a jaar rek ñu fay jaar, waaye bii dafa ne bu mu ëpp ba nga xam ne am fenn fan mën a jaar. Loolu képp ñu jox ko dëgg. Te boobu président Ousmane Sonko teel a génn wax avertir monde bi yépp, parce que boobu préparé woon nañ ñoom Bassirou Diomaye Faye ci gaayam, préparé woon nañ pour Conseil constitutionnel daal di wax Ousmane Sonko na génn Assemblée nationale. Waaye boobu président Ousmane Sonko fa leen a jiitu ci askan, jiitu leen ci monde bi ba nga xam ne benn loi bi mun Conseil constitutionnel waru ko mën a valider parce que dafa leer nañ est trop palaisé ba pare mu weer ne ci monde bi yépp, ñu xam ne amul fenn fan jaar, moo tax invalidé wuñ ko. Beneen bi nga ne Conseil constitutionnel bii ñuy xas tey moom moo jamono Macky Sall moom moo tax woon pour élection yi am. Comme si que ne ñun démb fekkuñu fi, ñun lépp fi la ñu fekk. Conseil constitutionnel boobu mënoon nga doon wax bu Macky Sall moo tax élection am, Conseil constitutionnel boobu moo war di candidature Ousmane Sonko te tegu ko fenn. Mu coow li bëri yi fi am yi yëpp, Conseil constitutionnel moo ñu ko teg, parce que bu waree doon candidature Ousmane Sonko ba nga xamoon ne amul suffarutoon benn kii boo xam ne war na mën tax mu bokk, amutoon benn suffarutoon fenn pour Ousmane Sonko mënoon nekk candidat. Ñoom fexe woon nañ dem jëli ji ab décision justice boo xam ne kenn indilu leen ko, ñoom ñoo ko dem indi jël seen bopp pour mën a invalider li nga xam ne moom mooy candidature Ousmane Sonko. Te boobu loolu amuñ ci droit. Décision bi ñu koy jëli ji boobu mbir yi passé na, waruñ ko woon mën a dem naan ñu ngi koy jëli ji pour invalider li nga xam ne mooy candidature Ousmane Sonko. Amuñ ci woon benn droit. Candidature Ousmane Sonko dafa waroon valide, ñoom ñu dem def seeni pexe pour invalider ko.
Naby
Kon Conseil constitutionnel boobu mënoon ñoo wax ne dafa def le tout pour élection am. Te boobu tamit li tax élection am ñun xam nañ ko de, li taxoon ñu xar ci seen tànk du bay xam nañ ko. Léegi benn candidature Ousmane Sonko bi nga xam ne invalidé nañ ko te teguñ ko fenn. Ñaareel ba mooy li tax ñuy xeex xar seen tànk tubéy pour élection am, buñ ko defutoon Macky Sall leen di warax. Buñ ko defutoon ba Macky Sall toogaat fi, Macky Sall da leen di warax ñoom ñëpp. Parce que ñoom li tax ñu xar seen tànk tubéy, parce que Macky Sall da leen ak i gaayam dañ leen a jiiñoon li nga xam ne moom mooy ay corruption, da leen koo jiiñoon. Te ñoom bu defutoon le tout pour Macky Sall jige kii jóge fi, Macky Sall bu pare ci ñoom la jëm. Ñoom seen bopp lañ doon sauvé, sauvé wu noonu askan wi. Heure bu askan wi soxlaa Conseil constitutionnel lu taxaw. Conseil constitutionnel keroog boppam la doon sauvé, waaye sauvé wutoon li nga xam ne mooy askanu Sénégal. Xam na ne su ko defutoon bu paree Macky Sall bu paree ci ñoom la wëlbatiku, ci ñoom la jëm, parce que mu ngi leen doon jël, mu ngi leen doon jiiñ disa li nga xam, mu ngi leen doon jiiñ dèjà li nga xam ne mooy corruption. Te su pare woon bu fi Macky Sall toogaatoon, ñoom xam nañ fi mu jëm ak Macky Sall. Lii yaa tax ñu fexe def le tout pour Macky Sall jógee fi. Yéen yaakaar ñu dañoo dof wala dañoo fekkul démb. Yow Ayoba, ñun lii yëpp fii la ñu fekk. Loolu boo ko wax dañu ko wax bépp yi nga xam ne tey lañ judd. Ñun mën nga ñoo nax. Yow nag lenn mooy sa problème rek, recruté na la, demal nga lekk ci caisse noire yi. Parce que yow Ayoba Faye, boo taxawee tey di défendre li nga xam ne moom mooy caisse noire yi nga xam ne dañ ko war a leeral, yow ngay taxaw di défendre Conseil constitutionnel mi nga xam ne mi ngi taxaw pour caisse yi bañ a leer, di défendre Diomaye mi nga xam ne dafa taxaw temm pour rëñee li nga xam ne moom la waxoon démb pour caisse noire yi bañ a leer. Yow Ayoba, yow nga ne ab journaliste bu jum nga, yow yaa dëng nag, yow rek a dëng. Yow Ayoba Faye, yow ngaa yaakaar ne gisul la temps yëpp yaa ngi toog fi nga xam ne moom mooy fële ci fi nga xam ne mooy keppaar gi di défendre li nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye, di défendre, di jéem a noyer li nga xam ne mooy Pastef. Yow instant bi yaag sor ne sa benn ngeen bi ngeen yaakaar ne gisul leen, wala yéen di ngeen yaakaar ne Sénégal dañuy nelaw. Dañu man fan maa ngi lay bàyyi xel di la déglu. Fa fekk ne damaa amul woon sa temps te damaa xam ne li ngay def moom la sorcier di, moom la sorcier ne di def. Ma xam ne Sénégal yëpp ngi teg seen bët ci li ngeen def. Ngeen yaakaar ne Sénégal dañoo dof. Léegi nag nga bëgg a monter nag au chrono, ñëw naan yaa ngi si ndax mën nga demete Amadou Ba. Yow Amadou Ba dafa doon sa morom ci wàllum droit, mën nga koo demete yow ay di ko wax ne da ngeen a am carence. Balaa ngay xam ne Pastef am na carence, mu indi ñu tegaloon ñu ay sus yu baax, ngeen teg ay sus yu jub yoo xam ne dañuy àtte dëgg. Boobaa dañuy xam ndax Pastef am na carence pour ci wàllum defar loi wala déet. Bassirou Diomaye Faye ne teg sus yu jub ci biir réew mi ñoo xam ne dëgg rek la ñuy àtte. Bu boobaa bu Pastef defee ay loi nag, bu ñu demee ñu invalidé ko, boobaa ñu mën a wax Pastef da ngeen am carence ci defar ay loi. Teg leen lu teg leen sus yu jub. Lu tax ki nga xam ne mooy Diomaye ragal teg sus yu jub? Lu tax Diomaye di tànn ay nitam ñëw di leen teg? Lu tax Diomaye bàyyi fi paa yi tojutoo yi nekkoon fi nga xam ne mooy Conseil constitutionnel jamonoy Macky Sall ba léegi ba leen fa jëlee? Lu tax bu mu ñëwee tegul ñu jub? Ñu dëng ba benn saani càmmoñ dafa baax parce que ñooñu fi nekkoon.
Naby
Indiwaat keneen ki nga xam ne man depuis le début muy Ousmane Diagne, bi ñu ko tegee dama ne amatuma ci moom yaakaar, parce que jàpp ma ne Diomaye gi dana teg ku jub ci réew mi. Ñu dëng kese lay fal comme moom, du teg ñu jub.